Yàlla nag mooy séddale. Kenn ku nekk ak lëm la sédd. Te gis nga, ñàkk a nangul nit ab cëram dafay wane ni amoo cër nde xamoo ko. Moo tax cër bi ko Yàlla dénk moom, ñu nangul ko ko. Ndaw ñi du ko jug ñu riir topp ci yow. Ah, déedéet, di nga dégg lu ne. Waaye waaw, façon bu ne. Man dem nañ bay wax ni damay kànnaar xale yi, kànnaar. Wallahi, barke Cheikh Tidiane. Waa liggéey pour ñu topp ma, te man ñetti nit topp ma, man loolu ma jaaxal di. Di kenn ñoom ñii, xoolal, gis nga ñii ngay gis nii, xoolal ñii ngay gis nii, la hawla wala quwwata, ñii gis leen rek. Waaw kay. Waaw, waaye Yàlla dogal na, Yàlla dogal na ñuy ànd rek ci Yàlla. Bu ko defee, li mu insisté moom moo tax ma wax. Walla Yàlla xam na ko. Bu dul loolu, doyloo naa kàddu yii nga xam ni sama mbokk mi wax na ko. Du problème mu sax doyloo, mais dafa mat. Mat na te rafet na. Te du ay affaire u baax, affaire u dëgg la. Déedéet, ça n'a rien à voir. C'est-à-dire li nga def dafa am solo. Jël xasida mag, jël xasida nit Yàlla, jël xasida xutubu bu àgg ci maqaamab di tëgg ay xutbu. Muy Sëñ Babacar. Waaw, moom amoon na loolu, àggoon na foofu. Kooku moo tax mbindam noo def afaqa samawati wal ard, ñëpp jot ci. Xam nga Amad Mazayaawu ji moo tax bal daarat ji moo tax woy wi àgg fépp. Moo tax xasida bu mel noonu nag, jël ko ci jotaay bu mel nii jaadu na. Moo tax ma bëggoon rekk nga wëyal. Waaye insha Allahu bu déwénee man damay takk sama ndigg taxaw fii. Waaw, da nga waxtaan bu soobee Yàlla te dana yaatu. Kooku moom sëriñ bi dana ma ko may. Xam nga lu tax? Parce que gis nga jotaay yi, soo seetee léegi lu ci ëpp waxtaan wi jamono bin koy def day fekk lu ëpp ci nit ñi dem nañ. Te loolu itam nag, wax dëgg Yàlla, taxu koo am solo nag. Loolu rekk la. Kon nag Seydi Mouhammad, man yóbbante yëpp maa ngi koy jot, kaddu seede yëpp maa ngi koy jot. Gis nga nit bu dee sa mbokkum taalibe, da ngay defar gannaawam. Doo defar kanamam, gannaawam ngay defar. Xam nga gannaawam mooy lan? Bu nit dikkee tàmbali ni ma maam Xalifa nangam, ma ne ko maam Xalifa ban? Bu ne maam Xalifa Sàll, ma ne ko waaw, loo wax? Dinaa ko xoole noo xam ni moom bu naroon a wax musiba dana ko bàyyi. Man kenn du jëw ci sama kanam. Non, non, yooyu baaxul. Mais dama gis à chaque fois ku mel ni Ibrahim day ñëw ni ma non, moom mooy Seydi Mouhammad, moom jamono bu nekk mi ngi wax ci yow nangam, mi ngi ba ci seen yoon bu mujj bii rek bi ngeen àndee génn, mi ngi ma koy wax. Ma ne ko loolu mbaaxam la, ndax kullu inaa in bi ma fihi yarshahu, ndab lu ne li ci nekk boo ko toqalee moo ciy siit ala kulli xaal. Kon ñu ngi lay sargal bu baax ci jotaay bi, di la ziyaar bu baax ci jotaay bi, di nuyu bu baax suñu mbokku daara, suñu wëllëre boo xam ni yàgg nañu, muy Cheikh Ibrahim Fall bi. Ma am lu bari lu ma xam ci moom, mu am lu bari lu ñu sama borom Yàlla boole. Mu nekk sang, nekk ku tedd, nekk ku baax. C'est-à-dire du ay termes yu ñuy formuler nii rek di ko ko wax pour mu neex ko moom mii laa, déedéet. Loolu laa xam ci moom. Yàlla boole ñu muy boroom xam-xam, jàng ba pare di jàngale. Te loolu nag mooy dono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick bi mu ñëw Tiwaawan, lu ko fa indi? Ah, tafsir alquran. Jeex na kon, jeex na. Tafsir alquran nag lu yaatu la. Ah, nañ def attention aussi. Lii tafsir alquran la. Jotaay bii waa tafsir alquran la wa. Ah.
Sama borom Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Tafsir alquran li muy baax baax, jëfe alquran ko gën a baax. Te lii jëfe alquran la, ndax ci tudd Yàlla la nekk. Moom mii nag ngeen xàmmee ko, ràññee ko, boroom xam-xam la. Waxuma boroom xam-xami jamono, non, man waxuma yooyu, déedéet. Boroom xam-xam jàng bi ma koy xam du tey, yàgg na de. Li may wax ëpp na 10 at. Ma xam ci moom ak dal comme nii rek, day ree rek, xam naa yor na sirru nag. Waaw, ndax ni jamono bindoo moom, mbokk moo xam ne fu la fekk yaa ngi ree, yaa ngi ak sirru. Amar Sour, waaw, maam Khalifa, boo paree nag na nga gisee ak man. Waaw, gise bu yaatu nag. Déedéet, waaw, ma booy wax may wax. Yow bàyyil ma nëbbal la rek. Xoolal barke Cheikh, xoolal, dama ni bàyyi loolu te xam ni dama ni boo waxee rek ma wax la Abu Yazid al-Bastami waxoon borom bi. Waaw, borom bi da ko ni: yow nit ñaa ngi la topp, nga def ak sa dara ju rëy ak sa teñlaay, yaakaar ni dara nga, te am na loo xam ni bu ma ko waxoon ci nit ñi ñu xam ko ci yow, bu subaa kenn du la topp. Mu bàyyi ko ba borom bi daaneel, mu ni ko ankay, waaye mayit xam naa ci sa yërmande loo xam ni ak ci sa mbaax loo xam ni bu ma ko waxee jaam Yàlla yi kenn dootu la topp, te buñ dee ñëpp dem aljanna. Sa borom Yàlla ni ko: waa léegi comme demel na, noppil ma noppi. Waaw, maam Khalifa, yow itam da ngay noppi ma noppi. Bu ko defee maa ngi nuyu nag bu baax kilifa yi jotaay bi. Bu ma nee kilifa yi jotaay bi, mooy ñi fi teew ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, mais particulièrement suñu mbokki taalibe yi nga xam ni jotaay bii tey ñooñu ko faggul, muy waa ahlu daaf. Mouhamadul Mokhtar keroog bi mu ñëwee kër ga, Mouhamadul Moustapha, naam, bi mu ñëwee kër ga, wax naa ko ko, nee naa ko man lépp lu nit di yëngu xas caa tudd Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, man bokk naa ca loola, ca laa bokk ca mbooloo ma bu ñuy tëral, ca laa bokk ca mbooloo ma bu ñuy doxal, ca laa bokk ca mbooloo ma bu ñuy joxe. Maa ngi leen di sargal bu baax ci bisu tey bii. Maa ngi leen ci ziyaara itam bu baax, di leen wax ni Cheikh Tidiane kontaan na. Man du ma fenal Cheikh Tidiane de, déedéet. Cheikh Tidiane kontaan na. Ngeen bàyyi seen itte yëpp, bàyyi seen soxla yëpp, ngeen jël seen alal, li ngeen am ak li ngeen amul, ñi ngeen am ñëpp, ngeen dem ci ñoom, yëgal leen ngir lan? Màggal maqaamab Seydi Ahmed Tidiane. Te Cheikh Tidiane du kontaane loolu? Déedéet, loolu mënul nekk. Moo tax man leen Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu bég na. Cheikh nag bu bégee, ku mu am bég na, te mboole lawliyaa rahman bég nañ, ndax ñoom lenn dong lañ bëgg. Lawliyaa yi ñoom ñëpp lenn képp lañ bëgg. Xam nga mooy lan? Waay waay, kuy kañ Cheikh Tidiane? Wala déggoo wax ji? Lawliyaa yi, waxuma ñoom Ahmed Fall de, ñoom lawliyaa yi laa wax. Ñoom ci seen bopp lenn képp lañ bëgg, mooy yow ngay kañ Cheikh Tidiane. Moo tax boo xasee tudd tur Sidi Ahmed Tidiane, nga gis sultaan bi daal di jóg taxaw, Cheikh Omar radiyallahu anhu bocci jaaseem di xaar ngay wax. Moo tax ngay gis yenn dee yu gaaw yi, naan waa ji daa toog léegi rek piqué crise, xol bi moo doon metti, mu daanu dee. Fekk na dafa xotti ormay Cheikh Tidiane. Cheikh ñi mu am daa bari te nit ñi xamuñ leen. Moo tax ma ne leen ñu ngi leen di sargal ci bés bi, ñu ngi leen ci ziyaar bu baax, di leen ci ndokkeel, tey ñaan sama borom Yàlla nag mu gën koo yaatal nag, ndax nag loolu mooy solo si. Keroog bi ngeen ñëwee ba tudd ma suma mbokk mi, lan laa leen wax? Seydi Mouhamad Diouf, dama leen ni baa di ngeen ko jox temps bu doy. Waxuma leen ko, man waxuma leen ko sax pour ngeen wax ko di, dama leen ko wax pour ngeen def ko. Xam nga li tax? Parce que dafa am nit ñoo xam ni jox leen tuuti ci waxtu gënul, ndax la ñuy wax Bu waxtu wi tuutee du leer.
Yaa ngi réglé problème boo xam ni Fall. Di nga gudd fan.
Ah.
Lii rek suñu problème.
Waaw, yow xam nga yow yëf yi luñ ci am mu doy ñu, ndax pédagogue buy wax lu waxtu wax xat-xat dana fexe ba ràbba ko noo xam ni ku fa teew jële fa njariñ. Kontaan nañu Seydi Ibrahim, bég nañu. Waaye nag maa ngi nuyu bu baax suma rakk bi fi jóge léegi, yaakaar naa muy sëñ Sam. Yàlla dogal na ñu yàgg lool man ak moom, loolu du tey, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Waaw, mu xam ko itam nag, waaye moom it muy ku baax nag, nekk ku reconnaissant, ndax man teg naa àlliwa ci luppam ba tey sa ko bind, toog na ba tey it wax ko. Te it man dañ ma ko defal di loolu, déet, man dañ ma ko defal di. Yàlla dogal na itam, waaw.